Àjjuma 9 fan ci weeru février atum 2021, mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Mbas mi lal na basang ne ci faax ci mim réew. 279 doomu aadama testé nañ leen positif ci coronavirus bi. 261 wér nañ, 6 ñàkk ci seen bakken, 62 doomu aadama ne ci cas grave ba nekk ci réanimation. Gannaaw nguur gi fexe na ba indi fi vaccin anti Covid 19 bi ci réewum teranga gi, léegi li am ba des mooy ñu fexe nuñ ko pikiiree doomu aadama yi ba ñu mën fay jëlee mbas mi le. Loolu waral Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ ji yor wàllum wérgu yaram, di xamle ne campagne de vaccination bi dina door talaata gi ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ñëpp mënaguñ cee jot. Njiitu réew mi Macky Sall, ba mu jotee ci dose yi jógee ba Chine, leeral na ni mag ñee cee njëkk faju, maanaam les personnes âgées. Te tamit bu ñu fàtte ne son excellence yeneen vaccin yi mu fi diggee woon ne dinañ ñëw ci ay fan yu néew, ñu ngi nar a jóge ba Russie. Waaye li leer te wóor mooy waa Afrique du Sud war nañ ñoo faram fàcceel vaccin bi, gannaaw ñoom ñoo jiite woon campagne bi ba leen Union européenne joxe vaccin AstraZeneca, ñu dakkal ko, ndaxte kat ñoom dañoo am xel ñaar ci xarañteefu vaccin bi. Dina amam du am, li leer te wóor mooy commission ad hoc tey lay amalaat ñaareelu procédure séance plénière ngir xam ndax daañ yëkkati am déet malaanu kiiraayu député Ousmane Sonko. Waaye mu mel ni njiital Pastef bi amul dara lu muy ragal ci tuuma Adji Sarr gi ci wàllum siif gi, ba tax démb mu doon doxantu ci université Cheikh Anta Diop, dem seeti ay ñooñam yi nga xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu ginnaaw jàmmaarloo gu métti gi doxoon seen diggante ak takk der yi ci fan yee ñu weesu. Bi mu fa demee nag, mbooloo mu takk ko dar nañ ko di wane seen cofeel ci moom. Waa Mouvement des élèves et étudiants républicains, ñu gën koo xamee ci mer, ñoom mer ba futt lañ def, ndax ànduñu benn yoon ci ñëwub Sonko bi ci daara ju kawe ga, ba tax ñu koy yuuxu naan ko violeur, demal wuy justice, setal sa der moo gën lii ngay def. Journal Le Quotidien ni ko xaaral ma ñëw, des na Birame Souleye Diop. Waaw, menn mi administrateur Pastef bi ñu jàpp soxnaam te gendarmerie di ko wër boobu ba tey mënul fexe ba teg ko gët, moom it mu ngi woon ca ndiiraan ga. Mani waajaa nga fa woon moom it di wax ne convocation am lay xaar ngir mën a jàkkaarloog justice. Keneen ku nar a jàkkaarloog yoon mooy Déthiam, ingénieur en communication. Moom nag jàpp nañ ko. Libération moo ñu koy fësal ci xëtam bu njëkk. Ki ko jaay du kenn ku dul Bédia may liggéeyee ca agence Sonatel. Déthiam moom nag daa xamal enquêteurs yi ne Déthiam moo ko sant mu réactiver ko puce bi moo doon xoqatalee ñenn ci autorités yi nekk ci nguur gi. Ñu jàll seeti waa Jurbel, foofu lu doy waar moo fa am, ay jaan. Waaw, ñangoor yee sëkkatoo lycée Mbacké 2 ba tax professeur yeeg élèves yi daw tëj classe yi, lank ne duñ fa dellu fekk jëlewuñ leen fa, ndax xalaatuñu bokk ak jaani école bi, bakken mën na cee rot. Ñu jóge fa xuus dem Vélingara. Foofu tamit ñaari xale yu góor ñoo fa doon xeex ba kenn kerey morom ba, da koo jamati paaka, ñu fob jubal yoonu hôpital, laataa ñoo yegg mu sedd ci yoon wi. Ci jamono yi ñu nekk ni néew baa nga morgue ba di xaar ñu jébbal ko boromam. Karey nag yoon nee na ko nu ca kaso ba. Mu mel ne xale yi dëkk ba dañoo ràngati ko, ndax semaine bi ñu génn groupe xale yu góor ñoom it ñoo fa doon xeex, marto yi di naawee fu ne ba ñu jëlee ci gaañu gaañu yu metti, muy lu doy waar.